أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, ci fépp fu mu nekk, di fas yéene yëkkati ay kàddu yu néew rek ci kuutalal suñu kilifa, suñu mag, Cheikh Ibrahim Mamoun, mi nga xam ne kenn amut sikk ci kim doon, nga xam ne mooy taawu Serigne Mamoun Niass, di xalifaam, mat ko xalifa, mat ko kuutal. Yàlla def mu nekkoon ci tukki, tukkeem jeexagul, waaye mu jox ñu ndigal ne nañ taxawee bés bi gannaawam, wax li ñu war a def ak niñ ko war a defee, yëpp ñu ak ay ñaan. Alhamdulillahi rabbil alamina, ñu dugg ci ak alhamdulillahi, génn ci ak, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamina. Muy bésu démbu ziyaara Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahim Niass fii ci Medina Baye. Kàddu yi may yëkkati nag du dara lu dul wax tuuti rek ci lan moo waral ñuy ziyaara Cheikh Mouhamadul Mamoun, ziyaara bi nga xam ne amaloon nañ ko, waaye bëgg a mottali dara ci kàddu yi nga xam ne démb rëcc na te àgguma ci, mooy ñi yelloo ñu gërëm leen ci bés bi yépp te tudduma leen. Te dafay jaadu, comme ni ko suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di waxee, nit bu defee li ko war dafa jaadu ñu jaajëfal ko. Bésu démb bi ku nekk gis na dimension bi mu am, rëy gi mu rëy, macha Allah, waaye ay réussite bi mu àndal. Wax dëgg Yàlla, ku gis loolu da nga xam ne du jëfi benn nit, du jëfi ñaari nit. Moo tax faaw balaa kàddu gi di daanu danaa delsi ci ngërmande yooyu nga xam ne daf ci am lu lëw loo xam ne démb mataluma ko, ma bëgg koo dabaatal. Sëriñ Mamoun mooy kan? Du ku ñuy jàngale fi mu nekk nii ci Sénégal. Defe naa ne picc yi naaw sax, ku déggoon seen làkk mën a wax ak ñoom, boo leen laajee kuy Sëriñ Mamoun, danañ la wax ci moom loo mës a dégg ci fenn. Sëriñ Mamoun, ci mbaaxam, li ci nit ñi wax duma ci delsi, mënuma wax lu ko ëpp. Ci tabeem, li ci nit ñi wax noonu, yaatu gim yaatu woon, waaye bëgg gim bëggoon Sénégal, bëgg gim bëggoon doomi aadama ak respect bi mu ko joxoon, dëgg-dëgg buñ ci doon wax ren ba déwén du jeex. Te yaakaar naa ne kenn ku nekk bu micro bi ñëwoon ci yow, mën nga cee wax loo xam ne nii ñi dundoon ak Serigne Mamoun seen dund yëpp danañ laajte ndax ñoom ñoo nekkoon, ndax même nit ki ngay wax wala déet, ndax yaatu gim yaatu woon. Serigne Mamoun géej la woon, géej amut bunt, fu waaye taxaw rek da nga yaakaar ne foofooy bunt bi, foofooy tefes gi. Noonu la meloon. Nit la woon ki nga xamante ni bii kenn daawut ko yóotu, ndax fu waaye taxaw rek boo ko làmbul mu làmb la. Alhamdulilah. Waaye mu am benn seetlu bu ndaw rek boo xam ne dama ko seetlu, mooy bésu Serigne Mamoun Niass ci Sénégal warta nekk bés bu ordinaire.
Sénégal yépp dañoo waroon a ànd di fuuglu bésam comme niñ koy defalee ñu bari ci réew mi, ndax nit la koo xam ne Sénégal war na ko delloo lu yem noonu, ndax nit la ko joxoon léppam Sénégal. Lim xitma réew mii néew na nit ku ko xidmaal Sénégal. Li ma gën a bëgg a wax rek mooy bés la boo xam ne li ci nekk ci njëriñ ci waxtaanee Sëriñ Mamoun, li ci nekk ci ay jikko yoo xam ne buñ ci jaaraatee di ko fàttaliwante danañu gën a defar. Bés bi Yàlla dimbale nañu ñu réussir ko ci diir bu gàtt lañ ko programmé. Yàlla defal ñu ci ndam lu rëy lim ñu ci defal, ndax amul sikk ne moom borom bés bi kontaan na, ndax ñun gis nañ loolu ci bés bi, yëg nañ loolu ci bés bi. Ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam moom Yàlla, Yàlla na xool ci jëmmi borom bés boobu defal jàmm Sénégal, ndax jàmmi Sénégal ñun suñ mooy suñ jàmm, loolu rek a ñu ñor. Yàlla na Yàlla barkeel réew mi, Yàlla na Yàlla naatal réew mi, Yàlla na Yàlla def neweti jàmm. Nawet bii ñu dëgmal Yàlla nay neweti jàmm, Yàlla na ci Yàlla génnee gàncax gu barke bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax faaw dana dellusiwaat gërëm, comme ni ma ko waxee, ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon bés bi, di commencé ci ki nga xam ne mooy daj dëpp gi ci ñun, muy xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi. Wax dëgg Yàlla, keroog bañ demee di jël ci moom ndigal pour taxawal bés bi, waxtaanal nañu ci Sëriñ Mamoun, wax ñu wax yu rafet, encouragé ñu. Emul ci loolu, ebal na ay ndaw ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, te fu mu toll mi ngi ko doon fuglu. Emul ci loolu, déplacé wu na ñëw toog ak ñun ci bés bi, waxtaanal ñu fa waxtaan bu ama am solo. Ci mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir, dégg ngeen ko démb kàddu yu rafet yi mu wax. Ku ci mel ni suñ baay Sidi Arabi, ku ci mel ni Mahi Cissé ñëwoon na teewal boppam, waaye teewal imam Hassan, imam Cheikh Tidiane Cissé. Ousmane Cissé ñëwoon na teewal imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Loolu yëpp dafay wane ne dëkk bi kenn desut, ñëpp ñëw nañ, góor ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, seti baay yu góor yeeg yu jigéen ñi, desut kenn, doomi baay tax yi desut kenn daal. Bu ma limee rek danaa juum. Waaye dinaa jàll ci comme fi ma tolloon ci suñ parrain yi. Parrain yooyu maa ngi ciy tudd Cheikh Mouhamadul Khoureychi, teew na démb. Wax dëgg Yàlla, waxtaan na fa waxtaan bu rafet ci Sëriñ Mamoun. Soxna Mariama Sarr, comme niñ ko waxee, moom it ci la bokkoon. Soxna Awa Gueye, dégg nga, soxna Dadoli, député à l'Assemblée nationale la. Serigne Aliou Dem, ambassadeur bu Sénégal bu Oman, nga xam ne doomi Serigne Mamoun la, defaru Serigne Mamoun la, taxaw na ci bés bi moom it taxawaay bu rafet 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 rafet. Ebal na mbokkam yëpp, njabootam yëpp, magam yëpp, rakkam yëpp, donte seen bopp lañ teewal, waaye kenn ku nekk ci ñoom teewal na ko, teewal na jëmmam. Wax dëgg Yàlla, munuñ koo ñàkk gërëm moom itamit. Baba Ndiaye, conseil départemental, moom itamit wax dëgg Yàlla taxaw na ci taxawaay bu rafet. Pape Demba bi tey taxaw na ci taxawaay bu rafet. Pape Malick Ndour moom it yónnee na fi, wax dëgg Yàlla. Mouhamed Ndiaye Rahma, wax dëgg Yàlla nit ku baax, comme ni ko Ahmed Boucar waxee démb, sëñ Maaxi sa doom la, doomi dëkk bi la, lu dëkk bi nekk ñu gis ko ci. Wax dëgg Yàlla, moom it uutewut bés bi, taxaw na ci, ñëw na ak jëmmam ak délégation, ñu ngi koy gërëm. Abdoulaye Muntaka newoon na sax moom parrain la d'office, comme ni mu ko mosee doon, ndax doomi Sëriñ Mamoun yëpp ay parrain lañ ci bés bi. Waaye cër bi comme dañ ko doon cëral acteur politique yi ci dëkk bi, te ci ñoom la bokk, dañ ko wax ne ko da nga am lu xaas, moo tax danañ la ci dugal. Cheikh Abdoulaye Muntaka taxaw na ci bés bi, dégg nga waxtaan ci démb ci Cheikh Mouhamadul Mansour, waxtaan bu rafet. Maître Nafissatou Diop moom itamit tubaarkàlla oote na téléphone, ah mbooloo ñëw nañ teewal ko. Serigne Mbuub, comme ni ma ko waxee démb, yónnee na fi, oote na fi, délégation am teew nañ fi. Mouhamed Bachir Sall ñëw na ak jëmmam, bàyyeekoo Fuuta, di mairie Dodel, nekk goro Serigne Mamoun, ñëw na ci kër, ñëw na ci bés bi ànd ak délégation bu am solo. Ousmane Noël Dieng, ay ndawam ñëw nañ teewal ko, wax dëgg Yàlla joxe ngantam, dafa jàppoon. Abdoulaye Xumba mi nga xam ne moom dafay revendiquer fu mu toll ne doomi Serigne Mamoun la, Ndax loxo Sëriñ Mamoun a njëkk a tege ci kawam, ñaanal ko, dugal ko ci politique. Sëriñ Mamoun a ko tette ci politique, jàngal ko politique. Toujours fu mu toll loolu lay revendiquer. Barki démb maa ngi déglu ci rajo bi am ku muy waxat, loolu laa dégg mu koy wax ne ko man lii may def defuma ko parce que dañ may dem, lii laa xam, parce que ki may yar ci politique lii la ma jàngal, def lu baax la ma jàngal. Yónnee na fi lu am solo, yo délégation ñëw na fi. Wax dëgg Yàlla, heure bu nekk mi ngi oote di laajte ndax jàmm a ngi xew. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Dégg nga, waaw, defe naa ñooñu ñoo nekkoon parrain yi nga xam ne seen tur mu ngi fi woon rot, wax dëgg Yàlla. Waaye du ma taxaw ci ñoom rek ci ngërmande yi. Su ma paree damay jàll directement ci waa Jilaxaar. Ñoom itamit wax dëgg Yàlla am nañ mention spéciale. Ñoom ñoo moomoon bés bi. Ku nekk xam na ne ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mamoun Jilaxaar lañ ko daan defee, waaye bi nga xamee ne ren condition yi mayewul ñu defee ko foofu, ndax déjà ñoom dañ nekkoon ci ay chantier, liggéey courant bi war a dugg dëkk bi, place yu bëri ñu xotti ko, yoon yi am problème ak nawet bi ñu nekk, te ku nekk xam na ne waxtu wi baykat boo ko jël, waxtu woo ko jëlal rek waxtu wu cher la ci moom, ndax ñi ngi ci waxtu tool yi ak yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ànd ak ñun ci nangu ñu de ñu d'accord ñu defee su ko fii, gannaaw boo xamee ne kilifaay dëkk bi sax ñoom yàgg nañ ko ñaan, waaye bàyyeewuñ ñu ko ca njëlbeen ba ci mujj gi. Ñu ngi fii ci Medina Baye mobiliser dëkk bi, xale yi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëw bokk ak ñun bés bi, nekk ak ñun ci liggéey bi, dajale seen addiye ju ama am solo indi ko. Nekk bu fekkoon ne foofu lañ koy defee, liñ ci war a def yëpp itam dañ koy indi ci dëkk bi fii, ñu defee ko fii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñu ngi gërëm xale yi koñ bi, jigéeni koñ bi, daayira yi ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, am nañ mention spéciale. Taxaw nañ taxawaay boo xam ne ni dëgg-dëgg dafa kawe suñ njort. Lépp loo xam ne ni daanaka liggéeyu doole la ak liggéey bu ndaw war a def, ñoom ñoo ci taxaw def ko. Wax dëgg Yàlla, te daan nañ dundal benn guddi tuddee ko njukkal Serigne Mamoun, ndax ñoom teel nañoo comprendre ne Serigne Mamoun ku ñu war a ameel njukkal la, ndax liggéey na bàyyi fi loo xam ne wax dëgg Yàlla waruñ koo fàtte, te war nañ waxtu nañu di ko fuglu, di ko waxtaanee ngir jàngal ko génération yi nga xam ne ñu ngi màgg si. Ñoom itamit waa koñ bi, wax dëgg Yàlla, góor ñi ak jigéen ñi, daayira jigéen ñi, wax dëgg Yàlla mention spéciale. Ñu ngi gërëm sëriñ daara yi, comme ni ma ko waxee démb, amuñ seen fay. Yàlla na Yàlla faylante ak ñoom ci alquran yi, ndax 1000 kaamil ak 600 ak lu topp ku ko jàng ci diir bu gàtt bi ñu ko jàng, amul sikk ne jàng nañ ko ci éene, macha Allah. Ñu ngi gërëm tamit fi may mujjee, wala boog fi may jaar soog a dem ci fi may mujjee, autorités yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci région de Kaolack, gouverneur, préfet, wax dëgg Yàlla, ak service yi nga xam ne ñu ngi ci région bi yépp sans exception, ah, ak commissaire, ndax yónni na fi ay éléments ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla, police taxaw taxawaay bu am solo, sécuriser barab bi ak nit ñi, dimbale ñu ci organisation bi, te ba amuñ ci dara loo xam ne nii gis nañ ko ci lu ñu naqadi, dégguñ kenn ku jàmbat lu ko naqadi. Loolu yëpp ñu ngi leen koy gërëmee, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla seen dimbal, Yàlla na Yàlla barkeel leen, barkeel seen i yëngatu ak seen i dal. Ba tey damay dugg ci ñi nga xam ne ñoo amoon organisation bi directement. Wax dëgg Yàlla, ñuy ay doomi Sëriñ Mamoun, ndax nit ñum yaral boppam lañ, ñu ne ci këram di dundee fépp fu ñu mën a nekk, di bàkkoo na ñun ay doomi Sëriñ Mamoun lañ, ñun ay Mamoun lañ. Danaa ci jiital suñu rakk Cheikh Tidiane, doomi Sëriñ Mamoun, Taha Dem, doomi Thierno Assane Dem, Cheikh Ibrahim Ndiaye, doomi Sëñ Daara Ousmane Ndiaye, Ibrahima Ñaan, dégg nga, Mamadou Lamine Mbow, Oustaz Jibi, yow maa ngi ñëw ci yow. Wax dëgg Yàlla, Seydi Arab yi dem, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek danaa juum, waaye ñoom xam nañ seen bopp, xam nañ Yàlla, xam na leen. Yàlla na Yàlla faylante ak yéen bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ma paree danaa jaar ci doomi Sëriñ Mamoun yu jigéen yi. Gàcce ngalaama yéen, gaynde fàkk tëdd yi. Wax dëgg Yàlla, wane ngeen ne seen sëriñ ngeen amat affaire, waaye du bàyyi, ndax futteeku ngeen ci seen Lépp lu ngeen am jox ko bés bi, fuglu ko ci ni nga xam ne sax ñun ñuy góor la waroon, waaye ngeen utuñu ci. Danaa jiital seen mag Mariam ma jëm, teg ci Fatou Mamoun Mbooja, Amina Diagne, Khady Fati ma ca biti, Yusra, Zahra, Zeynabu. Wax dëgg Yàlla, dégg nga, yaay daam, fàttewu ma kenn, ak seen mbokk yu baax yi feggoog yéen bés bi, doomi Seyda Ajali yi, dégg nga, danaa ci tudd Seyda, ndax boobu ba léegi amuñ jàmm, ndax ñoom Sëriñ Mamoun seen Sëriñ Mamoun la. Ku ko daan seet këram sax, boo ko fekkut kër Baay si di nga koy fekk, ndax ñoom it ñu ngi taxaw nañ ci bés bi, taxaw bi nga xam ne moom lañ ci war a taxaw. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ. Yàlla na Yàlla faylante ak yéen. Su ma paree, danaa ñëw ci presse bi, ndax bu duutoon ak yéen, lu baax lu fi waaye def rek du feeñ. Waaye da ngeen cee taxaw yéen itamit taxawaay boo xam ne fàttewu leen ne Serigne Mamoun, yéen ak moom am na nu ngeen meloon te am na fu ngeen jaar ak moom. Wax dëgg Yàlla, média bi d'une manière générale, du ma dugg ci spécifié parce que mën naa juum, waaye dama koy généraliser ci njiital Oustaz Jibril mi nga xam ne moom lañ dénkoon wàllu boobu, mu def ci liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp ñu ngi leen di gis, kenn ku ci nekk ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci suñ xol ak ci suñuy ñaan fuñ toog. Bàyyi mu ne bëggoon na fee nekk, tudd leen kenn ku nekk ci seen tur, ndax mi ngi ba Nigéria, waaye yéen a tax mu mel ni mi ngi ci suñ biir. Dara réeru ko, dara rëccut ko, moom ak ñeneen ñu dul moom ñi ngi ootee fu nekk, ndax dara rëccut leen. Couverture médiatique bi ngeen ci def am na solo te yaatu na. Plateau yi ngeen def avant bés bi, waxtaanee, fàttali nit ñi bés bi, fugluloo nit ñi bés bi, fàttali nit ñi bés bi, waaye fàttali nit ñi kan mooy Serigne Mamoun ak lan mooy njëriñi waxtaanee Serigne Mamoun, ndax bari na ñu ci jàngee ci jukkoom yi nga xam ne waxtaanee ngeen ko, di ko jàllar bi ci fan yi yëpp. Bari na ñu bari ñoo xam ne nii defarawaat nañ ci. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg-dëgg kenn amul seen fay. Yàlla na Yàlla di seen ndimbal, Yàlla na Yàlla fay leen bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Métier bi ngeen di def, métier bu noble la, am na sensibilité trop. Toujours damay tooñ Omar su ma nee nii, ma ne ko man damay moytu média parce que dama xam dara ci li ci média, te bu ma ko waxee am na lu ma ci xam. Mais moytu gi duut ne da ngeen di safara di lakke, déedéet, waaye xam sensibilité bi nekk ci seen liggéey, pour tooñ leen, mën tooñ leen dafay yomb ci ku leen comprendre. Loolu laay ci moytu, loolu laay ragal. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral leen, Yàlla na Yàlla yëkkati seen organes yi, def ko vraiment organes yi gën a mag, yu gën a fës, yu gën a barke, bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant Yàlla, di ñaanal ñëpp.